Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa.
Ndeysaan mbokk yi, ñu ngi fii ba léegi ci arène nationale, journée Diouf Production mu indil ñu combat bu mag a mag dox ci diggante xale bi nga xamante ne mooy Guiro Seras ak Abou Ndiassé. Waaye nu am septième combat ci biir géew bi diggante Cheikh Bary écurie Jali Birama Thior ak Kana Bass écurie Pape Dambay. Ñoom ñaar ñi ngi jàkkaarloo, arbitre bi seet na leen, wax na leen li règlement bi tere ak li lamb nangu. Mbokk yi, arbitre bi sifflé na. Cheikh Bary, Kana Bass, samedi 9 décembre 2023 fii ci arène nationale. Diouf woonu fii, ndeysaan, nekk nit ku baax, nekk ndaw, ñu ngi koy ñaanal rek ndeysaan, moom tamit mu àggaleeg sagoom. Ñaari mbër yi ñi ngi jàkkaarloo, ñoo ngi leewaatoo. Cheikh Bary, Kana Bass, ñoom ñaar ñi ngi jàkkaarloo. Kana Bass mépp na léegi waaye demul. Cheikh cokkaas na, Cheikh Bary cokkaas na léegi. Cheikh wàcc na, Kana Bass wàcc na. Attention, Kana Bass door na léegi. Kana Bass, Kana Bass door na léegi. Attention, attention, door mu daanu. Attention, door mu daanu. Attention Cheikh, attention Kana Bass. Cheikh Bary door na ko mu daanu. Cheikh Bary door na ko mu daanu. Lambu ji jeex na. Bary 2 door na Kana Bass mu daanu. Bary 2 door na Kana Bass mu daanu. Bary 2 door na Kana Bass mu daanu. Waaw waaw, Bary 2, Cheikh Bary door na Kana Bass mu daanu.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Wallaay ndeysaan, waay lamb waay. Ndeysaan Souleymane, ndeysaan, xale yaa ngi noonu, xale yaa ngi nii, gone yaa ngi noonu ndeysaan. Gis ngeen loolu ndeysaan. Oho ndeysaan, gis nga noonu Souleymane, xale bi nga xamante ni ndeysaan mooy Bary 2, moom ñoo nekk noonu. Gone yaa ngi noonu ndeysaan, xale yi sam-sam yaa ngi noonu, gone yi Jali Birama Coor yaa ngi noonu ndeysaan. Nee nañ Bary 2 rek la ñuy topp ndeysaan. Gis ngeen noonu ndeysaan, xale yaa ngi noonu. Ñii ñooy xale yi nga xamante ni ñooy jàmm gën Sicap Mbao ndeysaan.